En tout cas, wóolu nañu ñaari nit ñoo xamante ni ñoo leen ëpp gum njëriñ ci réew mi. Fi toll nii. Waaw, ah waaw, yooyu it nag. Farba bu doonoon footballeur tey, Messi lay nekk wala Ronaldinho wala Cristiano Ronaldo. Xam nga lu tax? Mustu duggee député ci liste nationale. Département rek lay dem. Duma gaa yi jëm Assemblée nationale. Nekk gum na ko ñeenti yoon, yombut ci réew mi.
Oui, 12 ans.
Bañ ko falee maire rek léegi, ñu ngi ko koy falaat. Saa su élection jotaatee, te lay tax ñu koy reconduiraat, da koy liggéey. Beneen bi it, liggéeyul rek fa mu dëkk. Relation yi mu am ak fa mu dëkk, yooyu relation la am ak fii mu nekk, fii di capitale bi nii. Jàpp naa ni Farba Ngom, xam nga ngay dugg ci def na ak deful. Loolu leneen la. Def na ak deful.
Def na ak deful.
Loolu beneen mbir la. Mais la ñu jot a wax ak lañ ca toftal moo mat a wax.
Mu di?
Ah, jëfkat bi, joxekatu ordre yi, moom moo ko singili. Te ba muy wax ak Farba Ngom, xam nga ñaari nit ñi nga wax rek, entre Sonko ak Tahirou Sarr du tey. Entre Sonko ak Farba Ngom du tey. Kon lu lii du reddition des comptes, lii règlement de compte la. Lii du saytu alalu réew mi, déedéet. Fayantoo la. Ak bëgg faj mer.
Faj mer.
Xam nga Ousmane Sonko peut-être dafa jàpp ni ñoom Farba Ngom ak ñi ni mel ñoo ko xañ toog fi Jomaay toog. Yàlla bañ. Ñun, man dama jàpp ni Yàlla du ñu xool ñun di bàyyi Ousmane Sonko di jiite réew mi. Loolu Yàlla la koy waxal moom. Bu amee règlement de compte bu muy régler, na ko régler ak sunu borom. Ñoom ñaar la. Yàlla xam lu tax mu bàyyi ba dernier moment mu ni ko dandul, ñëw jël Basiiru teg. Loolu Yàllaa ko def de, du Farba Ngom. Farba bu amee lu mu jot def ci réew mi, man li ma jàpp mooy réalisation yu rafet yi mu def Agnam, maison de jeunes yi mu fa tabax, équipe yi nu mu leen di toppatoowee, hôpital yi mu fa def, infrastructure bi mu taxaw ba mu am fa, jël def le tout ba dëkk dëkkaan yi am ndox, ñi am courant. Man jàpp naa ne looloo mat a wax. Waaye Farba daa gën a waneeti tamit moom Farba la. Keroog nee naa xaw naa fi wax luy turu Farba, xam nga.
Oui.
Nee naa la Farba buur la ci biir géwél yi. Boo ko xasee ba doon rek, dañ la tappal médaille boo xamante ni doo ko jotee Assemblée nationale, doo ko jotee ci njiitum réew, déedéet. Loolu médaille booboo gën a rëy loo gis.
Moo gën a rëy lépp.
Dafa rëy. Farba yeeg ardo yi jaal taabi yooyu, c'est des médailles yoo xamante ni saw askan ñoo la koy jox, te balaa ñu la koy jox dañuy dem ba gis ni carrément vous êtes un vrai gladiateur. Boobu Ousmane Sonko mënu koo takk. Man xam naa ko. Beneen bi mooy Farba Ngom. Lan moo tax ma ni dafa wanewaat ni moom Farba la? Xam nga Ousmane Sonko dañu ko woo, mu ni moom du wuyu ci. Nëbbatu ci ginnaaw ay gone, di leen manipuler, di leen wax loo xamante ni duñ ko sax dégg ba koy comprendre.
Démb
Maanaam benn foule la rek. Xam nga foule dañu koy manipuler. Foule dafa yomb manipuler.
Ah bon.
Manipuler leen, wàcce leen, ñii dee, ñii blessé, ñii ñu tëj leen. Mais Farba li mu def mooy yëfu gentleman dëgg. Il suffit que mu dégg ni sa convocation mu ngi division d'investigation criminelle, muy dikk rek, mu taal otom, yëg ci Ndakaaru, dugg, sangu, changé, wooy avocat am, jubali foofu. Loolu jàmbaar dëgg ko mën a def. Te il nous a montré que moom vrai républicain la. Te nit ku civilisé la. Wane waat na ni tamit citoyen bu modèle la. Tey boo tegoon Farba teg Ousmane Sonko, Farba la ñu war a roy, mais du Ousmane Sonko. Beneen bi mooy gis nga Farba Ngom bokk na ci ñi nga xamante ni bu nu jugul rek ni ñun doyal nañ, kenn du tekki seen ndombal tànk ci liñ jot a yor, muy mairie beeg muy députation.
Muy député bi.
Kenn du ko di ku koy dindi. Yow borom kër ba ngay wut kay ka am njëriñ te nangoo doon borom kër ngay wut. Boo amee ku la koy defal, topp say ndigal, di la defal li nga bëgg, looy doyete keneen?
Moo jaaxal ñu.
Farba da koo doy, dafa doy liñ koy doye moom.
Daka doy.
Léegi nag dafa am loo xamante ni tamit nañ ko wax.
Mu di?
Gis nga Farba ci li mu nekk nii, opposition bii ma gis, ku ko ci seetaan nes fii ki fan di nga weetoog sa xeex. Parce que gars yi duñ fi bàyyi kenn de, xanaa ku nangoo taxaw jàkkaarloog ñoom.
Donc ku ne Ku ne man considéré wu ma.
Waxuma jàmmaarloog, jàkkaarloog ñoom. Waaye yow fi nga toog yow doo xaar sa plainte yow. Yow mii.
Kan?
Yow. Ah, Yow xaar ko, ma xaar ko, kii xaar ko.
Non, man def ma Non, man def ma dara.
Noonu xaar ku ñu jàpp de. Yow nga ah, kon da nga yaakaar ni ñii ñu fiy jàpp dañoo def dara. Lat Diop lu mu def? Est-ce que Lat Diop ñun ba léegi xam nañ li mu def?
Non, plainte yi moom na yem ci.
Non, ma ni wuy ma, kon da ngay sa micro bii da nga koy bax.
Duma ko ba.
Yow biñ toogee ñoom seen nguur gi biñ toogee léegi ñaata tiim côté micro lañ téye?
Bari na.
Commissaire Keita, la moo tax ñu jàpp ko du micro? Bah Diakhaté, lu tax ñu jàpp ko du micro?
Oui.
Imam Ndaw du micro? Waa Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck du micro? Waaw, mën ngaa lim ñaata tiim koto micro la ñu téye gum fii nii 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 nii. Ñun ñëpp ñu ngi ci seeni rétroviseur, ñu ngi ñuy gis.
Tout à fait.
Mais ñun nag dañuy xaar lépp. Jàpp tëj, ray suuli la ñu yemele, parce que Sénégal moo nu ñor. Encore une fois, Farba li mu jot a def lu nice la. Mais xam naa ne Tahirou Sarr moom kooku il est intouchable, kooku gars yi mënuluñ ko tus.
Mënuluñ ko dara.
Dañuy wax nii rek.
Mais même kii transaction
Lan la ñu koy Tahirou Sarr yow yàggul dara.
Ko dara.
Yàggul dara, gisoo loolu, yow da nga koy dégg rek. Tegu ko bët.
Oui, effectivement, dama ko lire quand
Da nga ko lire rek. Est-ce que am naak amul? Yow ñoo xamante ni saa su ne ñu wax loo xamante ni kenn xamul lan la ñii. Pour man politique da cee rax. Parce que Ousmane Sonko, déclaration bi mu waxoon ana géwél ak milliard bi muy wax kii bu ngeen ko falee du yàgg ñu teg immunité parlementaire am.
Fàtte na Kéba Mbaye wala keneen ak
Waaw, non, xamul bi ñuy wax, bi muy wax bu ngeen ko falee du yàgg ak immunité parlementaire am. Bi muy wax moom da ci Fuuta bi ni ñoom Farba yi ñoom ñoo fa indi vote fraude. Bi muy wax kii lii bu paasee dina gëj a def lii muy def. Loolu du tokkaate. Waa léegi ñu teg ci at na as tuut ñu ni Farba Ngom kaay, te xanaa seen tiif mënuñoo wax ñoom. Ñi ñu jot a waxal ñëpp, Farba Ngom kese la ci turam war a feeñ, ñu publier ko.
Non, nee nañ am na yeneen arrestation yoo xam ne ni ak yeneen convocation jeudi des hommes d'affaires, mais sans autant ñu citer seen ay.
Léegi ay man ba yaakaar leneen ngay wax, man li ma wax nga répété. Man cité nom bi laa wax.
Waaw.
Léegi lan moo tax ñoom?
Mais parce que est-ce que nekkul parce que moom Farba moo nekk politicien wala nekk dimension ba kii moo tax?
Pas politicien, Farba moo leen da leen a jaaxal.
Da leen jaaxal.
Gis nga li tax ba Pape Alé Niang génne rek ni benn information tag. Gars yi ni ah du moom, faux la, original la. Ñu teg ci quelques waxtu, original bi génn. Mu doon loo xamante ni pour nga séparer ko day jafe, parce que la mu doon wax dafa mel ni da doon préparer benn terrain. Dafa am ñu mu doon préparer ki lii mi ngi waaj a génn. Te ana Pape Alé Niang, ana loolu fan la ko jëlee? Kon ñoom dafa am lu ñuy nas di nocc ci seen biir. Li tax ba turu Farba Ngom feeñ, man dama jàpp ni dafa nekk koo xamante ni dañu xam ni base politique ba ko Yàlla dénk lu important la ci ñoom, bëgg nañ koo récupérer, xamul nu ñuy def, ñu bëgg ko jaarale fii.
Tout à fait.
Léegi nag balaa ñuy xam ni réew mi am na justice, ñu xool affaire bi fu muy mujjee. Luñ ci tranché, luñ ci jugé, na leer nañ, ñëpp xam ni lii lii la. Leen daal xam naa ko. Man moom Abdou Salam fii laa koy waxee te fii laa koy waxaatee. Man de kuñ fi jiiñ ay milliards, ma jékki-jékki dégg ni da nga caution, da nga joxe xaalis, man pare naa ci yow. Man du ma ànd ak sàcc bu confirmé ni man sàcc laa de.
Donc Farba gi caution nga bàyyi ko.
Ñi nekkoon ci nguur Pare naa ci. Barki salaatu ala nabi, bu joxee xaalis nangu ni moom jël na joxe na, barki yonent bi, man dootuma tudd turam ci plateau, dinaa dama koy protéger. Lu ma ciy wut? Du sama ndey, du sama baay, gënuma dara. Sàcc bu confirmé ni man sàcc laa, kooku man dinaa taxaw di ko layal. Man je suis digne, pël laa. Loolu ma ko def. Man kay balaa may am lu ma neex, ñu seet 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 seet, gisuñu dara, ñu ba ko mu ñibbi. Mbaa ñu seet seet seet, gisuñu dara, ñu jaay ko doole, tëj ko.
Tëj ko.
Je resterai toujours derrière lui. Mais ñu seet seet gis, mu dugg génn am nu mu def ak ñoom. Mu gi ñu ñëpp ñu gis ni carrément liste bi gars yi dañoo joxe xaalis parce que dañ jëloon lu nu moomul. Man pare naa ca de. Dama la koy wax mu leer.
Abdou Salam, Abdou Salam.
Dama koy wax mu leer.
Foofu nag il faut que ma lever benn équivoque.
Ah, bismillah.
Parce que dafa mel ni erreur am na ci interprétation bi. Gis nga, des fois da nga bañ tëdd kaso, nga joxe caution. En tout cas yenn pays, en attendant ñu lay juger wala yu demee noonu.
Caution de
C'est-à-dire dañ lay joxe, da ngay joxe xaalis.
Waaw.
Daal di dem toog ba ñu lay juger encore, ñu doog lay juger. C'est-à-dire xam nga transition.
Non, waxuma caution boobu.
Voilà, d'accord, ok.
Léegi damay leeral.
Voilà.
Par exemple léegi moom dafa am lu nu ko tuumaal ni jël na wala yor na wala jox nañ ko alal bu mu moomul.
Bu leewul.
Wala bu lewul. Mu jékki-jékki rek nangu ni lii de dëgg la. Man it jëloon naa ko fi, tegaat naa ko fi.
Waaw, non, tu as raison.
Ku ko def ma ni la waxuma wala wuy Waxuma, xoolal, na doon sama baay bu ma jur.
Kooku du yow rek. Waaw, kooku du yow rek.
Bu ko defee dinaa continuer di jubóog moom, mais du mu toogal ci plateau di ko défendre.
Voilà, tout à fait.
Lan laa ciy wut?
Transiger moom ku ko def.
Wuy ma, Farba Ngom ak ku mel ni moom, dema ni réew mi ku ñu yoreel dërëm nañu ko jox, waaye ku ñu yorelul dara nañ la bax.
Nañ la ba nga dem, effectivement.
Wala ñu tëj wala ñu tëj la ci doole.
Man lii laa Wala ñu tëj, jeex na. Mais su fekkee ñun ñëpp gis, parce que ñun dofuñu, xam nga sénégalais mën nga koo gën a jàng mais doo ko gën a am xel. Xam nga ñun sax fii déglee da ngay gis de ñoo xamante ni sont très intelligents ba nga xamante ni da ngay yaakaar ñi c'est des intellectuels. Fekk na duñu ay intellectuels, dañoo am xel. Ñun kenn mënu noonu nax. Mbiru Farba Ngom fii luñ ciy def naka su dul noonu, ñun ñoo ngi leen di observer. Te Farba Ngom nag dafa wan Ousmane Sonko ko maa la gën a bëgg réew mi, gën la doon républicain, gën la doon démocrate, gën la respecter suñuy institution, suñu justice. Loolu la fi wane. Te ñun ci suñu communication loolu daf ci war a feeñ, parce que Ousmane Sonko bu doon moom ca jamono, ci jamono joojale Lu mu defoon?
Du wuy ji.
Dafa bañ a wuy ji, nëbbatu Fuuta. Ñu bëri dañ jàpp ni peut-être Farba Ngom bi mu nekkee Fuuta dafa daw, mais xamuñu luy Farba. Dawul. Teppi na tepp, dindi nañu immunité parlementaire am.
Bi, oui.
Am na fi kër, am na Fuuta kër, comme man ni may nekkee fii di ko nekkee Fuuta. Daa war a nekk Fuuta di noppalu, jege njabootam. Léegi nag bi mu déggee convocation rek la takk jóg.
Dëgg la.
Jàmbaar la. Du tapet.
Acca ñu
Loolu laa gis man. Encore une fois, ñun li ñuy gis mooy justice la ñuy ñaan, di ko ñaan, di ko fàttali, parce que man gisuma fi juge bu waatul. Ñoom ñëpp a waat. Te xoolal ku foog ni nag dund bi moom da ngay continuer di dund, ndax nga sa bopp.
Ndax nga sa bopp.
Oui, kenn éternel lu en tout cas.
Am na kuy nelaw du yeewu, am na kuy xëy du ñëwaat ci kër gi, am na kuy feebar du jug, am na koo xamante ni dara def ko dul jot sax, fa mu taxaw lay naan tëll daanu, ñu yóbbu armée la sang suul. Juge yi ak ki jiite réew mi ak ki jiite ministre yi muy Ousmane Sonko ak man ak yow ak kii, ñun ñëpp dañuy dee. Fii nag ku lu fi waaye wax mbaa nga def, Yàlla xam na ni malaaka yaa ngi lay xaar. Na doon dëgg rek, te bu doonul dëgg la nga fay fekk. Yow sax di nga toog ni carrément su ma xamoon nii la, du ma ko def. Kon képp kuy juge na nga ci bàyyi xel. Man mii war naa ko bàyyi xel, kii noonu, yow noonu, mais juge yee ci raw, parce que ñoom place Yàlla la ñuy taxaw juger. Juge, place Yàlla nga taxaw, parce que li ëpp ca la ngay juger doo ko fekkee, mais sa xel, sa sixième sens, yenn saa yi da nga koy utiliser, xool est-ce que lii c'est normal, est-ce que lii war naa mën a ne. Mais ñaata nit lañ fi jaay doole tëj leen, nga yaakaar ne ñi leen tëj suñu borom day seetaan? Donc loolu lañ leen di fàttali. Beneen bi mooy nañu xam ne réew mi réewu justice la. Réew mi réewum droit la, réewu liberté la. Réew mi dafa am liberté d'expression. Ñu bàyyi nit ñi ñuy buntu xataal ak dossier politique yi ñuy jël di ko jéem a soppi justice. Gis nga golo golo rek lay doon, munta doon béy, munta doon leneen. Gis nga li nga xamante ni politique la, ñëpp xam nañ ni politique la. Li nga xamante ni du politique, nit ñi xam nañ ni du politique. Lu dul politique ñun duñ ci wax. Parce que man mii su ma génnee fii tafu sama grand bi Amadou, ma tafu ko, mu jàpp sama loxo ci poosam, yóbbu ma brigade bi wala commissariat bee. Yow buñ la ko waxee, yow doo ci commentaire, parce que maa sàcc ñu jàpp ma. Loolu ku ciy commentaire?
Dëgg la, dëgg la.
Su fekkee ni noonu la demee, képp ku du jàppee noonu, sëñ bi nañ la yóbbu ci yoon kat.
Dëgg la.
Mais loolu amul. Kii daal am na doole, nit ñaa ngi ci ginnaawam, Yàlla may na ko alal, nga ni waru ko am. Te ñoom problème la ñu am ak borom alal. Te réew mi nag ba muy am ay borom alal, ñoom juddu wuñu, gisuñu àdduna. Sénégal dafa yàgg am ay milliardaires, du tey. Mais ñoom borom alal, seen yaram yi daf mel ni da koo allergique. Ñoom dañu bañ borom alal noonu. Ku yor alal rek ñu singili la.
Ñu singali la. Acca ñu.